Village artisanal ba ne sa Géejawaay daanaka naax saay la gën a jege, ndax suñu sukkandikoo ci ñenn ña fay liggéeyee, dara doxatu fa. Ba tax na sax ñu bari ci ñoom dañu mujj wuti leneen. Bokk na ci li koy firndeel palaas yi bari yu tëj ak wéet bi bërëb bi wéet.
Ñëpp dem nañu. Gisoo paak bi ni mu deewee nii? Xanaa ñii dem nañu Cap-Vert, ñii dem nañu Maroc. Am na ñoo xam ay tapis la ñuy jaay, ñi ngi ci biir dëkk bi. Am na ñoo xam dañuy peintre ay santé oto instant bi nii. Booy ci biir stade bi nii, boo fa demee, am na ci booy yoo xam ne fii lañ nekkoon di liggéey, seen métier lañ yor, ay mën a liggéey ba bëgg dee, dañ ko fee bàyyi, ñi ngi peinture. Plus de 200 et quelques personnes ñu ngi ci biti instant bi.
Boo xoolee fii ni mu mel, defe naa 90 ak léegi suñuy doom juddu nañ fi ba am fi jabar, parce que man mi wax ak yow am nañ fi, am naa sët. Kon defe naa yàgg na, mais boo xoolee xar kanamu village bi sax, sa yaram dafay daw. Comprendre nga, yàgg na, mais li ñu war a jàppale lu bëri jàppale wuñ ko. Te ñun defe naa li gën a am solo mooy si li ñuy wax, ñun lu ñu am dañ koy bokk ak askan bi.
Sama grand bi jógee Portugal, ñuy waxtaan, mun ma pen place yi la tax mu tëjee. Ma ne ko ñëpp déserté nañu, dem nañu, kenn liggéeyatul. Booy parce que amuñu fi xaalis. Soo toogee, problème yi ñu ngi la fiy fekk. Kii am na ñoo xam seen place yi ñoo fa dañ koo jaay sax, wanteer ko, dem tukki, far affaire ba échec. Ñi ngi ñëwaat di dund loo xam ñii feebar nañu, ñii dee nañu, Yàlla rek a xam.
Ndimbal bu ñu war a am dëgg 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 amuñu ko. Mooy ministère de l'artisanat moo ñu war a jàppale, mais daf ñoo xaw a seetaan tuuti, parce que ñu dañoo bàyyi ak chambre de métier quoi. Parce que même tubaab yi fi doon ñëw, ñëw duñ fi, marchand yi doon dem tamit di ñëwaat. Instant yi par benn benn nga fi gis. Parce que bu njëkk doon xëy sax luñ la nit day ñëw sax commande la sax nga koy delloo, ndax lan? Ndax bëri liggéey. Mais buñ demee ba tubaab yi fi doon ñëw ñëw duñ fi, marchand yi fi doon dem ñëw ñëw duñ fi tamit, liggéey bi nu mu doon mel bu njëkk ak léegi kon mënutul bokk.
Dañ ñu fàtte te ñun ci secteur artisanal lañ bokk, di yenn ci ay kàddu yu ñu rotal la ngir ñaawlu taxawaay yenn ci kilifa yi ngànk wàllum artisanat.
Conteneur yi fii yëpp, boo fi mësaan taxaw da nga koy gis. Affaire yi wàññeeku na, nit ñi daw nañ, état bi ñu waroon jàppale jàppale wuñu, parce que ñun amuñu benn subvention, parce que subvention war nañ ko am, parce que ki nga xam ne nii yow xaaruloo état ci dara, da ngay ñëw xool koo xam ni mënul réussir ci école, nga jàppale ko ci say moyens, parce que dañ ne la nit ku nekk rek da nga war a participer sa réew. Te ñun defe naa loolu rek lañ mën a participer, xam-xam bi ñu yor ñu jéem ko def ci jeunesse bi, jàngal leen li ñu mën pour ëllëg ñoom ñu mën a jariñ seen bopp, jariñ seen réew.
Fonds Covid bu ñu doon wax, bu ñu nekkee 100 personnes, jàppale 10 moo si am, kon 90 yëpp kenn amu ci. Kon affaire bi nu mu war a ñun daal damaa jàpp ne dañoo boolewul daal si société bi daal. Man loolu laa jàpp daal. Waaw, dañoo fàtte bu baax a baax a baax, parce que moom gisuñu suñu bopp daal, gisuñu suñu bopp vraiment.
Bu ñu bokkee ci foire yi, ñu góorgóorlu, parce que lu ñu bëgg yëpp tamit nguur gi mënuñ ñu koo defal, mais nañ ñu jàppale rek. Bon, foire yi am nga xam ne en tant que artisan la, ñu ciy dimbali, ñu ciy mën a dem, yombalal ñu stand yi, yombalal ñu billet yi, bu ko defee ñu mën a loqaliwaat suñu affaire.
Waaw, ñun dernier moment lañ ñu ko yëg, bu dem bu desee ay 3 jours, 4 jours, ñu ne la foire, kooku mënoo cee préparer pour dem foire. Waaw, foire boo ci bëggee bokk, il faut nga préparer même bu dee benn 4 wala 3 mois yoo xamante ne da nga koy préparer, li jënd say bagages yoo ciy dem, li jënd sa billet ak sa argent de poche ak nu ngay dem ak lu ngay bàyyi sa kër. Tamit nit mënul dem rek bàyyi noonu këram sans rien. Waaw, tamit foire yi moom, wax dëgg fi Yàlla moom dañu see côté boobu moom dañu see boycotté bu baax a baax a baax a baax, boolewuñu ci daal, boolewuñu ci.
Te ñun nekk nañ ñoo xam ne nii tey jii boo xoolee ñun ñu gën a aay, ñun dañuy def formation, parce que formation bi ñuy def dañuy former ay boy, parce que bu ñu la xoolee ne yow da nga dem école mënuloo fa réussir, ñu xool ne dem nga école mais mënuloo réussir, parce que école du ñëpp ñoo fay réussir. Ñun dañ lay woo fii, ñëw indi la, former la, jàngal la fi métier, nga mun a yat wala nga mun nekk un batteur wala nga nekk un finisseur wala nga nekk koo xam da ngay liggéey ci wàllu conteneur. En tout cas di nga fi jóge ak métier, jariñ sa ndey ak sa baay ak jariñ sa bopp.
Fii lu war a mat 300 et quelques personnes wala 400 et quelques personnes ñoo fi yeewuloo. Kon fii waroon nañ ñoo mën a jàppale. Xamuñu leneen lu ñuy def, parce que boo génnee nga ne yow da ngay ambulant, soo dikkee gis nga ñuy ambulant ñu ngi fa nekk. Yow liggéey bi, maçon bi même chose. Liggéey boo bàyyi yaakaar ne bii moo tane, boo demee di nga fa fekk borom liggéey bi, te da ngay nekkaat apprenti ci ginnaaw rek. Parce que man moom ku dem ba am 55 ans jëm kaw fi ne mënatuma am mine baru, dootuma yenu ay suuf, ay ciment, mënatuma ko. Kon liggéey bi la am lii depuis 92 ba léegi man ci laa nekk, ci laa takk jabar, ci laa ngénte, ci laa sama njaboot.
Waral ñuy sàkk ñu jox leen cër wi ñu yellool.
Autorités yi ñoo war a def li ñu war a def, jël village bi def ko ci carte bi, nit ñi gis ko, boole ko comme ni ñu defee village artisanal bu Soumbédioune. Parce que boo xoolee village artisanal bu Soumbédioune, village bu mag la, bu rëy ci tur, mais bii moo ko gën a mag, parce que bari na œuvre yoo xam ñoom fii la ñuy ñëw commande ñu ko, defar ko, dem yóbbu ko foofu di jaay. Te pourtant bii doo ko gis. Ñun amuñu ay caaru touriste. Loolu ñu ngi koy jooytu ministre de la culture, mooy suñu njiit, moo ñu fi nekkal, mooy suñu papa, mun naa ko wax, parce que moo ñu couverture. Kon ñu ngi koy ñaan ngir Yàlla, kaaru touriste yi mu ñu ci bàyyi xel, ñun village artisanal bu Géejawaay.
Ndax ñun tamit ñun ñu ngi góorgóorlu ci suñuy moyen bopp, ndax depuis Covid ba léegi ñun suñuy moyen bopp la ñuy liggéeyee. Kenn ku ne matière bi ngay liggéey, yow yaay taqale sa weccet, ñëw toog di ko ambulant, dërëm tànk, di ci fay location, di ci lekk, di ci naan. Comme ñun dañu loué ay deux chambres, loué fii ay ñaari place di ko fay, te dañuy taqale fii ci liggéey bii rek lañ koy taqalee.
Dañuy liggéey dem Mbuur di jaay wala ay Somone wala ay Lac Rose. Bu ñu demee taqale, bu ñu ñëwee, bu ñu amee benn 50 000 francs, jëndaat ci tuuti matériel, lii ñu lekk ko, lii ñu dépensé ko, lii ñu jëndaat liggéey. Kon ñoom bu ñu ñëwee dugalal ñu suñu loxo, yombalal ñu yoon beeg ak foire yi, ñun dañ ci mën a gis suñu bopp.
Bant bu wow la ñuy liggéey, ñun liggéeyuñu bant bu tooy. Te bant bu wow bu yeggee ci àll bu ko fa daay bi fekkee day lakk, te mun na lakk lakk moom la ngay xam lakk rek, mais munoo xam fu mu jëm. Waaw, côté boobu moom xam nga buñ ci mënoon dimbal tam bàyyi ñu bant yi muy ñëw. Waaw, moo gën tamit ñu ko jox chinois yi ak ñeneen ak ñeneen, parce que chinois yi tey booy xool ñoom ñooy jël bant yi di ko yóbbu seen i dëkk. Te et pourtant bant yi su ñun la gënoon a jag. Balaa ngaa dem di wàlli dëkk jàmbur boobu dafa fekk sa dëkk tëggul, te tey ñoo ngi tëgg. Li ñuy jël di ko jox chinois yi ñu koy yóbbu seen i dëkk wala yeneen ak yeneen dëkk dem di ko jël di ko yóbbu teg ci bari di yóbbu. Ñun doomu réew mi lañ, fii lañ ci lii lañ yaakaar. Et pourtant tey am nañ doole, am nañ yenn xel yi yoo xam ne mën nañ ko defee, mais suñu borom xiiruñu ci dem ñu dem defi ci lu bon. Comme ñoo ngi fiy nekk di ci fotaat as tuut di ko yóbbu suñuy njaboot, kon mën nañoo bàyyi ubbil ñu bunt yi ñu liggéey bu baax.
Manqué nañ tamit ay équipement, parce que dañuy gis dañuy jànkoonteeg souvent ay accidentel. Da nga ci gis ay ku am accident, ay choc yu garaaw, parce que wàllu semmiñ ak sawta ak serem dafa doy waar. Da nga ciy gis koo xam day gaañu gaañu boo xam ne nii tey ji du am sax moyen yu mu fajoo. Ñun ñooy mujj di cotiser, laaj fii, laaj fii, te loolu defe naa nekkul sax métier bi tollootul foofu. Toll na foo xam tey ku gaañu rek war nga mën a am benn moyen booy fajoo. War nañu indil benn caisse aussi boo xam ne ni dafay nekk fii mu liggéey ñun, mu jëm ci wàllu assurance. Ñun bañuñu dàquñu di ko fay, parce que loo gis rek dafa am loolu. Suñ ko indee dañ ciy fay ëllëg bu ñu amee ku ci gaañu, bu demee bu toppee assurance bi xëy na dina ko fay loo xam ne temps bi muy toog du liggéey dina ci mën a dimbali boppam, dimbali ci njabootam.
30 at ak lu teg gannaaw biñ ko taxawalee, village artisanal bu Géejawaay tëj la gën a jege, te lu ci toll ci 300 ndaw di ay borom kër lu ci ëpp ña nga fay yëngu ak a tàggat.